Sëñ Mahmadan xaadaam mooy fu mu am kër, jàkka jaa fay jiitu.
Jàkka jaa fay jiitu.
Maanaam bu dëkkee ci sàkket, jàkka ja seng lay doon. Bu dëkkee ci seng, jàkka ja tabax lay doon.
Tabax lay doon.
Ba noppi. Touba Mbella jàkka la fa def. Këram gum am itam jàkka jaay na ci buntu ba. Bu tabaxee jàkka ba noppi it, mooy doon ilimaan bi. Sëñ Mahmadan amul naa ayib. Moom mooy jiite jàkkaam. Juróomi waxtu yëpp, fajar ak tisbaar, tokkusaan, timis, gexe, moo koy jiite. Amul taw, amul tàng, amul naaj. Teyit foofu li ma doon junj fi laa ngi ne bu waxtu borom bi taxawee, sëñ Mahmadan yaari yii xaqi boroomam. Sëñ bàcc du koo junj sànq, daf ne sariixa ju mat sëkk. Ak xaqiiqa gu mat sëkk. Maanaam boo ko tënkee mooy ak taalibe gu mat sëkk. Maanaam jox xaq sa boroom. Ba noppi jox xaq sëriñ bi. Dafa am lu ma sëñ Moussa sëñ Mahmoudan masa wax. Ne ma genn kilifa ko waxoon, daf ne ma damaa laaj, dafa am kilifa ko am sëñ Moussa nee na dama koo laaj ne ko dama bëggoon nga wax ma dëgg dëgg nu ñuy jàppe sëñ Touba. Sëñ Touba daal dama bëggoon nga wax ma daal dëgg dëgg.
Ku ko wax?
Nu nuy sëñ Moussa am sëñ Mahmoudan Jobe. Moo ma ne daa am kilifa gum ko laaj, waxuma kilifa gam ko laaj nag moom.
Waaw.
Waaye dafa ne ma dafa am kilifa goo xam ne dama koo laaj ne ko damaa bëggoon daal nga wax ma dëgg dëgg nu ñuy jàppe sëñ Touba. Nee mu ne ko xanaa nga gëm ne lu Yàlla man, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam man na ko, sëñ Touba man na ko. Boo ko gëmee ba noppi nag, mu leeraat ci sa xel ne Yàlla Yàlla, yonente bi yonente bi, sëñ Touba sëñ Touba. Bu ko jaawale moom.
La ilaha illa.
Sëñ Bay Jaxate waan du yàgg-yàgg ba jaami Yàlla.
Dëgg la.
Sëñ Touba may gu lu mu rëy rëy rëy, mayu saa borooma. Sëñ Mahmadan nag da doon bàyyi xel boroomam, di ko jéem a jox xàqam. Di sëñ Muntaxa day wax na nañuy liggéey, nañuy jaamu Yàlla, di ko liggéeyale sëriñ bi. Di liggéeyal sëriñ bi, jaamoo ko Yàlla.
Jaamoo ko Yàlla.
Ñaar yooyu ci la nekkoon nag moom. Gis nga lii dal kilifa yi léeg-léeg bu masalan jamonoy màggal. Sëñ Mahmadan Touba Mbéle gi li sëñ Bàcc wax, bi mu ko sañcee, bàyyiwu fa njaboot yi ñëw Touba. 43 la ko sanc, 96 la fi jóge. Atam yu mujj bi mu demee ba am ngànt, nga xam ne ñi nekk ak moom ñëpp xam nañ ne am na ngànt ci lu ko gaar, booba la dematul Touba Mbéle dem gu sax. Waaye sëñ Mahmadan mësta dëkk Touba, dafa daa ñëw rek. Bu ñëwee Touba aljuma moo ko fi indi, julli si aljuma, alxames mu ñëw, bu aljuma mu julli, bu jullee aljuma bu tab jëwul gont, bu tab jaa bu xëyee gaaw xëy.
Delluwaat.
Delluwaat.
Daana julli ba na ko tegge foo dem.
Waaw, waaye waaw, moom kay julli ci maanaam loolu itam foofu, maanaam ni ñu waxee ci jàkka, ni ngay waxee ak moom ci juma, maanaam ni mu fonk, ni mu jaayantee julli aljumay jumaay Tuuba. Ndax xam nga ne sëñ Mahmadan daa amoon place ci jumaa ji.
Ndeysaan.
Jumaay Tuuba ji. Place boo xam ne li feek ñëwul kenn du ca toog.
Ci waxtu juróom yi.
Waaw, di déedéet.
Aljuma.
Julli aljuma. Ndax xam nga ne sëñ Abdul Xaadir mi imaam mas naa ñëw, yëg na sëñ Mahmadan julli egseegul, mu génnaat xaar ko. Ñëw yëg ne sëñ Mahmadan ñëw sax, mu génnaat, ndax xam na ne sëñ Mahmadan du manqué juma, kon moom man na ko ne. Mu ñëw taxaw ba sëñ Mahmadan romb, mu taaxeerlu ko ba mu wóor ko ne war naa julli ñaari rakkay yu muy nuyoo ak jàkkam, sëñ Abdou Xaadir doo ko yëg ci min ba. Keroog bañ ko waxee ne ko yow la doon xaar keroog, ndax dadaa def ginnaaw moom fi mu nekk ak jumaa ji soreewul, dadaa def bu jumaa ji noddee nodd gu njëkk, mu jóg dem. Keroog boobee ko loola amee, ñu wax ko ne ko sëñ Abdou Xaadir da tey yow la xaar, keroog la ko mujj def, ndax dadaa def bu ñu noddee mu dem, mu xewal bu ñu sonee mu taal otom dem.
La ilaha illallah.
Saxal aljuma fu mu ko mën a fekk ci réew mi, fu mu ko mën a fekk laa wax, bu alxamesee dana ñëw Tuubaa, ba bu aljuma dana xëy si incha allah. Loolu da ko jural coono yoo xam ne ñi ko xam, ñi xamutoon lim ci jublu da leen a jaaxal. Ànd nag sëñ Abdou Lahad tukki bis nganu jube ke nganu jóge Kebe ga.
Waaw.
Fa la bàyyi sëñ Abdou Lahad ñëw Tuubaa julli si.
La ilaha illallah.
Loolu boo ko dee wax ni da nga naan waaw, ndax sëñ Mahmadan lu war a tax mu ànd ak sëñ Abdou Lahad di ko fa bàyyi di ñëw tey tamit doomi sëñ Tuubaa. Man sama baay nee na ma, yoon woowee tukki am na tukki bu sëñ Abdou Lahad doon def, ànd ci ak sëñ Moussa Bassirou, tukki bu yaatu la. Sëñ Mahmadan bokk ci yoon wa nga xam ne sëñ Malick nee na ma booba ñoom Fu sëñ Abdou Lahad war a fanaan yi bu yendoo fii tey te war a fanaan yi bërëb sàngam, ñoom ñooy jiitu ji xam le ne sëñ Abdou Lahad dana fanaan si. Nee na ma waaye yoon woowa saa buñ ne alxames tey la alxames ci ngoon, sëñ Mahamadan nuyu sëñ Abdou Lahad ne ko fu ñuy yendu suba mbaa fu ñuy fanaani suba, sëñ Abdou Lahad wax ko mu ne ko kon ma dem Touba te delsi.
La ilaha illallah.
Dem na ba ci mujjam mu ci jànkonteel coono yi bari. Léegi nag njabootam ñëw nag, sëñ Cheikh ñoom ñi ñëw nag ne ko léegi nag mbir yi dañoo seetlu ne lii li nga ciy jànkonteel lislaam tegulu ko, ndax lislaam am na ay ngant yoo xam ne boo ca amee, boo ca àggee julli àjjuma waru la, waaye nag lu ne nga teg ko sa bopp nag am na ci loo xam ne nag lislaam tegatu la ko. Keroog lañ doog a xam la tax mu doon ko def.
Jëkk jëkk a manqué.
Waaw, keroog
Ajjuma jëm jëkk jëkk a manqué. Tuubaa Mbel la ko fekk. Sëñ Fallu moom nee na ma keroog ci yoor yoor la ma wool, mu ñëw ne ma Fallu ñëwal demal ma Tuubaa, buur naa buur bëgg a julli ji waaye yaram wi gàntal na.
Oh, ndeysaan.
Te sama sayar maam ma daan wax mu ne sama baay mi mu ne moo daan wax ne soxla bu dee yaar ak wér ak bu dee yetti biir a fees. Kon ñëwal demal ma Tuubaa. Ajjuma joojee bañ sëlmalee sëñ Abdou Khadir ak sëñ Abdou Lahad ñoom fii ci new gi lañ lay te yëgooguñu.
Ni ko.
Maanaam sëñ Abdou bi ñu jógee ci jullukaay bi te gisuñu ko.
Waaw.
Sëñ Abdou Lahad daa taalub otom wuti kër sëñ Mahmoudan, sëñ Abdou Khadir taalub otom wuti kër sëñ Mahmoudan, ñu bokk fi daje di seet si sëñ Mahmoudan lu ko tee julli si.
Te yëgooguñu.
La ilaha.
Waaw, ginnaaw xam nañ ne ñëw lëf gaar na ko. Waaye li ma doon daanee la foofu mooy li taxoon mu doon ko def, da koo waxal boppam moom. Loolu nag ca ngay xamee pas-pasam ci sëñ Tuuba. Dafa wax ne bi muy wax sëñ Cheikh ñoom daf na leen lu ma lislaam teg ak lu ma lislaam tegul maa leen ko gën a xam. Waaye boo gisee ma jaayante di jullee ci jumaa ji dafa am lu ma jaayante woon ak sëriñ bi. Daal ne damaa xam ne mboolem yu baax yi li ñuy baax baax la ca gën mooy julli. Yu baax yi li ñuy bari li ñuy baax baax la ca gën mooy julli. Mu ne julli moom yi ci gën itam ma gëm ne man fu waay mën a jullee jullee fa sëñ Tuubaa ko gën.
Oh, la ilaha illallah.
Loolu pas-pas la. Waaw, ma gëm ne fu waay mën a jullee jullee fa sëñ Tuubaa ko gën.
La ilaha illallah.
Mu ne loola nag ba ma ko xamee mënumaa saxal waxtu wu ne may jullee ji fa moom. Moo tax bi ñu ubbee jumaa ji ma ne kon danaa jaayante aljuma ju ne ci sëñ Tuubaa la koy jullee.
Ndeysaan. La ilaha.
Jaayante googee mu ko jaayante woon moom mu ne moo waral lii. Xam nga loolu pas-pas la.
Pas-pas bu wér a wér a wér a wér la.
Ña ko xam ñee ko doon ñee mu ko seqal moom xam nañ ko ci moom. Xam nañu pas-pasam ci sëñ Tuubaa moo tax lu nañu nangul ko ko ca loola.
Dëgg la.
Waaw, lu nañu nangul ko ko ndax nit ki lu mu def te rek ko ci pas-pasam sëriñ bi xaj na ca.
Macha Allah.
Ndax sëñ Tuubaa pas-pas a cay dimbale.
Li may wax ci ñaar yooyu ma boole te dara rëccu ci morom ji it. Dafa am benn bis boo xam ne dafa wane ñaar yëpp. Sëñ Murtada sëñ Tuubaa dafa ñëw.
Sëñ Moussa.
Sëñ Murtada.
Ah, sëñ Murtada.
Bëccëg la nag damaa jàppatu mënatuma garanti ndax ajjuma astaxfirullah ndax tisbaar wala tàkkusaan. Waaye sëñ Murtada moom man fa la ma fekk moom dama ko fekkee. Waaye bi ñu toogee saal bi ñu ne sëñ bi agsi na mu ne bërit gàttandu ko ci saal bi nuyu ko sujjóot ñu nodd ci jàkka ji. Daf ne Yàlla wàcc loxo sëñ bi romb ko wuti jàkka ja. Sëñ Murtada dugg ci saal bi ñu fi toogoon sëñ Fallu ñoom it ñuy ànd ak moom julli tàkkusaan la sax. Bu ñu jullee ba noppi ba mu ci jóg ba mu jullee jógee ci jàkka ja ba mu ñëwee def ne groupe sukk fi kanam sëñ Murtada. Yoo ko ne ah sëñ noo ngi jégalu ma ko waaw sant Yàlla moom bu wootee.
Xam nga dama laa wax léegi ne dañ koo xam.
Waaw, dañ koo xam.
Te doomi sëñ Tuubaa ñoo gën a xam seen borom ku dul ñoom.
Dëgg la de.
Ñoo gën a xam sëriñ bi ku dul ñoom.
Dëgg la de.
Damay faral di wax ne ci cër mi ngi yem ci doomi sëñ Tuubaa.
Doomi sëñ
Doomi sëñ Tuubaa xaas la joo xam ne saa borom ko def.
Moo koy joxe de.
Waaw, doomi sëñ Tuubaa. Damay faral di wax ne doomi sëñ Tuubaa wax jëmu ca. Sëriñ Mahamadan xam gi mu xam loolu moo tax du doomi sëñ Tuubaa du ko jiital ci dara. Waaye dama laa waxoon sànq ne la bu waxtu boromam jotee nit taxawul ci kii.
Waaw, Sa njëlbéen
ne lii muy junj nii. Lii muy junj nii. Sëñ Jiilim sëñ Mahamadan mii nga xam ne doomama te xam sëriñ Mahmoudan. Sëriñ Mahmadan aadaam mooy bu toogee ci saalam, maanaam bu waxtu jegee da koy fug, li ñuy wax fuglu waxtu lay def.
Waaw.
Maanaam du xaar bañ nodd muy waaj. Sëñ Mahmadan day bu waxtu jegee day waaj ba noppi toog di xaar ñu woote. Mu jóg wuyu. Noonu lay def, maanaam saa day ne ci biir ba ñu waaj mu génn nag ñëw toog ci saal bi, nga xam ne génn gii moom dem jàkkaa ko moom.
Ci.
Sëñ Jiili ginnaaw moom bu néegam daa jege ëtt bi mu ngi ci new gi. Sëñ Jiili nee na ma damaa taxaw ci new gi, Dégg jàkka ji noddu, ma seen sëñ Murtada di dugg si ci kër gi, te mu wóor ma ne sëñ Murtada mii bu wàccee otom bi balaa yegg ca biir dajeeg sëñ Mahmadan génn, ma romb sëñ Murtada njëkkante koog moom ngir balaa jóg ma ne ko sëñ Murtada ngi ñëw. Nee na waaye sëñ ji nee na ma la ma doon bañ damaa egg si dajeeg muy wàcc ci escalier bi, ma nuyoog moom ne ko sëñ Murtada ngi ñëw de. Nee mu ne ma noddu nañ di, noddu nañ di. Ma ne ko ah mii ñëw de. Mu ne ah noddu nañ. Dégg nga li sëñ bàcc wax sëñ Murtada foofu ne foofu mu ñi taxaw di wax loolu fi la leen sëñ Murtada fekk, asalaamaaleykum, ñu nuyoo, waaleykum salaam, jox ko àq jam ko war a jox ba daaneel daane ko ah noddu nañ de.
Daal di wuti jàkka ja.
Sëñ Murtada ne ko waaw demal te ñëw. Xam nga am na ndigal kon, am na ndigal kon. Ba mu demee julli ji nag ba dir si nag li sëñ bàcc di wax nag lee jeex na. Mooy li ma doon wax yi ñu seq des, mu sànni lële fële sol mbubbum taalibe bi dikk na groupe sëñ Murtada ne ko ah noo ngi tuub de tey jéggalu. Sëñ Murtada xam nga li ma la wax sànq, dama na doomi sëñ Touba ku dul ñoom ñoo la gën a xam seen borom. Xam nga lu ko sëñ Murtada wax? Def ko ne waaw borom boobi wooteem boobi buñ ko wootee lu waaye def lu dul wuy ji wuy jee ko gën di farat.
Borom boobu.
Wooteem boobi buñ ko wootee lu waaye def lu dul wuy ji wuy jee ko gën di farat.
woote Te alhamdulilah, te mu ngi noonu.
Alhamdulilah. Sëñ Mahmoudan, xam nga am na baat boo xam dama la koo tënkal ci njëlbeen, dama ne la daa wax ne ku la gën a jege sëñ Touba moo la gën.
Moo la gën. Macha Allah.
Loolu moom da koo pekkoon ba Waaye dafa am ñaari.
Da koo peek, dëgg la.